Sàcc bi kii moo sonal waa dëkk bi, képp ku gis sàcc bi na nga ko rey ci xarnu bi. Ma dellu wax ci sàcc bi, kii moo sonal waa dëkk bi, képp ku gis sàcc bi na nga ko rey ci xarnu bi. Sàcc li tax ma bañ la, lépp lu ma yor borom bu la nga am ci xiilaa xaala ngir ba ko yóbbu ci xarnu bi. Sàcc bu góor ak bu jigéen ku ngeen ci jàpp maase leen dóor ba mu dee di xaar keneen ngir mu bàyyi ko ci xarnu bi. Sàcc bu ndaw fu mu ne utul ko koso bu mën a ne ngir bu dee sàcc bu ci ne tiitam jariñ na xarnu bi. Soo ko jàppee bisub dibéer nga yeew ko nag ba mu dër, nga woo gaa yu mën a dóor ñu tiimal la ko ci xarnu bi. Sàcc yow da ngaa soxot la ma yoroon di ko mbébét, moom nga ñëw ne ko fa xeet ngir sàng ko ci xarnu bi. Waa ji nag fi mënu jaar moom laa leen di bëgg a xibaar, ndax daa dox ba teer door ñoo jëlal ci xarnu bi. Demoon na fi kër Moustapha ummi si li fekk ko fa, jël la fa nekk bàyyi ko fa, daal di raw ci xarnu bi. Mu demaat kër Moustapha daal di fekk ko fa, jël la fa nekk bàyyi ko fa, daal di feeñ ci xarnu bi. Mu dellu demaat nag mbir na kër Baay Moor ga wéen na ba mu laataa dem feeñ na, mu daal di daw ci xarnu bi. Ba mu dawee ñëw sama kër, ba mu dikkee fekk fi xar, ba mu yuwee am lu mu nar, coow la ak ci dëkk bi. Sàcc moo ñàkk njariñ, sàcc bi moo ñàkk njariñ, kariñ la wuute naag fëriñ, jàpp ko yeew aw nag di dañ, looloo gën ci xarnu bi. Taxawlu naa samay bayit ndax feesal naa sama këyit, maa ngi ñaan ku julleeti it ñaanal mu feeñ ci xarnu bi. Taxawlu naa samay bayit ndax feesal naa sama këyit, maa ngi ñaan ku julleeti it ñaanal mu feeñ ci xarnu bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.